Bismillahi irrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwani wa tamkin. Mbokk yi, noo ngi leen di nuyu, di leen gërëm ci jataay bi ak sàkku gi, ndax def di buntub xam-xam ku ko ubbi, ñëpp ameel nañu la ak cant, ndax dafa mel ni Yàlla xikma bi mu def ci doxinu àdduna mooy lépp luy jariñe tey wala ëllëg dafay tegu ci kaw xam-xam. Kon képp ku ñëw ubbi buntub xam-xam ci wàllu gëstu ak di ko laaj mbaa mu di ci yëngatu, dafa mel ni kon nit ñëpp ameel nañu ko njukkal ci ubbi googu mu ko ubbi. Léegi fan yee ñu weesu kon ñu ngi doon waxtaan ci siira yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Tey di waxoon ci njëlbeen gi ni Yàlla bi mu bindee mbindee fii leen bind ngir ñu jaamu ko. Jaamu googu da daan yónnee ay yonente bi mu agsi ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonente bi nga xam ne mooy ngën ji mbindeef di mu jóg yonente yi, li nga xam ne moom la andi ci la texeeg nit ki nekk ci àdduna ak ci àlaxira. Ci biir xam li mu andi nag, jàng ay jaar-jaaram, ci laa waxe ni saxaaba yi ak ñi jëkkoon a gëm topp nañ dundub yonente bi sallallahu alayhi wasallam, tàmbale ko ci ak juddoom, fa mu jaar di nàmp ak la fa xew, fi mu jaar ci ak ngoneem, fa mu jaar ci tàmbalim yëngutoom ci wàllu àdduna, wàllu commerce ak di sàmm ak yeneen ci aju. Loolu lépp la ñu ci jublu mooy da di léppam moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam am njàngale la moom nit war na caa mën a jariñoo. Ñu waxtaane woon ci jamono yi ñu weesu yonente bi ak njëlbeenu wooteem ak saxaaba yi ko jëkk gëm ak li ñu daj ca gëm ga ñu ko gëm ci bundu xataal yooyu ñu ne doon bundu xataal. Kon tey dañuy jàll ci ni bundu xataal yi yemul rek ci jëmmi saxaaba yi ko gëm, waaye jëmmi yonente bi ci boppam moo jëkk a jànkoonte ak bundu xataal yi ñu ko daan bundu xataal ak coono yi ñu ko daan sonal. Loolu lépp ab jullit di ci jànge ni adduna li Yàlla di wax ci Alquran ni fa siiroo fil ardi fanzuro, na ngeen di dox ci suuf tey setantal kayfa kaana xaaqibatul la ciy teg mukazzibina wala munzarina. Muy tekki ni doomu aadama jamono bu ne war nañ xool doxinu ña ko jiitu woon. Fépp foo xam ne nit jaar na fa jàll, boo fa jaaree mu wóor la nga jàll, ndax walan tajida li sunnatillahi tabdilan, comme ni ma ko waxoon ci gannaaw. Fépp foo xam ne nit jaaroon na fa am ay pakk ci yoon wi, mu xam ne bu fa jaaree pakk yaa nga fa di ko xaar, ndax walan tajida li sunnatillahi tahwilan. Te it yoon woowee nga xamante ne mooy yoon wi yonent bi doon woote, saxaaba yi gëm ko, jànkonte ci ak lañ ca jànkonteel ba jamono bi ñu toll, yoonu Yàlla fa mu nekkoon fa la nekk. Képp ku jóg jaar ci yoon wi lu mel ni loolee ñu doon jànkonteel da nga ko jànkonte, waaye nag bu fekkee xam nga fii ñu jaaroon ak nañ ko muñe woon ak résultat yi ca mujj, dana la mën a dimbale ba loo mën a jànkonteel da nga ko mën a muñ, tey xool résultat ba ci war a mujj. Loolu kon ci xikma bi tax ñuy nettali bundu xataal yi ñu doon bundu xataal saxaaba yi ak di ko bundu xataal yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci la bokk. Léegi kon wax naa lu bari ci ay saxaaba yoo xam ne jaar nañ ci ay jaar yu bari ñu bundu xataal leen, sonal leen, waaye yemuñ foofu, dañoo àgg ci jalgati jëmmi yonente bi ci boppam. Jaar nañu ak moom ci ay béréb yu baree bari ci wàlli bundu xataal, ndax dem nañ ba lañ doon warmaal ku si néew di am lu ñuy ragal ci lu ñuy warmaal ci Abu Talib bàyyam bu ndaw boobu ak di ko ruuse soxnaam su suñuy wax soxna Xadija, yëpp dañoo dem ba xaw koo bët, àgg nag ci bëgg a faagaagal jëmmi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu wax ni kon Quraysh seen mboolem lam doon moytu dafa mujj daanaka bàyyi ko. Ka ñuy wax Abu Lahab te mu doon bàyyam bu ndaw, ndax mook bàyyam ñoo bokk benn baay, doomi Abdul Muttalib la, ci ñi gënoon a metti ay jëflante ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci la bokk. Kenn la ci kilifa Bani Hashim. Lañ ña ca des daan ragal, ña ca des la ñu daan ragale ku si néew sax fekku ci woon Abu Lahab moom loolu amutoon dara lu muy ragal, mu doonoon noon bi gën a tar ci noonu islam yi ak noonu islam, noonu it ku dugg ci islam. Taxawaay bi mu taxawoon ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam, am na luñ ca leeraloon ca lam waxoon ca jataayu Bani Hashim ba ak lam defoon ca kaw Safa, muy bi yonente bi sallallahu alayhi wasallam wootee. Ba mu waxee ba noppi, Abu Lahab moo jëkk a tontu ne ko: tabban laka yaa Muhammad, Ali hada jamaatana, ndax bi nga nuy woo dara taxul nga du ñu dajale lu dul lii. Loolu romboon nañ ko. Abu Lahab dafa mayoon ñaari doom, am na ñaari doomam ku ñuy wax Utba ak Utayba.
Ñoom la dencaloon ñaari doomi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi ñuy wax Ruqayya ak Ummu Kalsoom, jëkk ñuy yónni yonente bi. Ñaari doomam yu góor yooyu, ñaari doomi yonente bi la ñu dencoon jëkk nubuwa gi di ñëw. Waaye bi yonente bi wootee yonente gi, la digal doomam yooyu ñu fase ñaari doomi yonente bi yooyu ñu yoroon, ba dañoo mujj fase leen. Bi Abdullahi faatoo, Abdullahi mooy doomi ñaareelu doomu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi mu faatoo, Abu Lahab daf ci am mbégte lool, daal dem ca mushrikoon yi Xuraysin ya di leen bégal ci ni leen Muhammad léegi abtar la. Abtar nag mooy ku amul dara lu tax ci moom, léegi lim amoon lépp faatu na, moom rekk ci des. Waxoon nañ ci ginnaaw it ni Abu Lahab daf daan topp ci ginnaaw yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci jamonoy aj ak ci marché yi ngir di ko weddi, ndax yonente bi bi mu woowaa Qurayshin li man lépp mu def ko te wuy si wuñ ko, da cee boole woon aj gii nga xam ni moom la arab yi baaxoo woon aj si ci Makka ak marché bi ñu daan wax marché Ukaz, nga xamante ni fu ab arab nekk daana fa jóge ci at mi di ñëw, ñu defa daje, mu doon marché bu xumba xumb. Yonente bi dañu woon naa jël occasion boobu pour giir yi arab yi fi daje, ma dem di wax ak ñoom ci yonente gi ma Yàlla yónni. Waaye Abu Lahab la doonoon ab liggéeyam, jaraloon na ko bàyyi liggéeyam bépp topp ci ginnaaw yonente bi. Saa bu waxee ba ñooñu nar koo gëm, mun leen day fen, li muy wax dëgg, dafay dëkk ak ay mbokkam bàyyi leen, yàq na fi diggante jëkkër ak jabar, yàq na fi diggante doom ak baay, yàq na fi diggante mag ak rakk. Maanaam wax a wax daal wax yu ñaaw a ñaaw di ko toppee yonente bi noonu ci jamono yi aj yooyu.
القريب والمجيب مصليا على وسيلة الحبيب سبحانه ربا كريما يهب لمن يشاء ما يشاء ويجذب من عبد ربه خديم المصطفى شكر بذا النسم لمن يعطي شفاء.